Toog di ñu bàyyi xel ci MMD Média, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen bëggee, leen jox seen wàccuwaay. 18 safar la ñu wax tey. 18 safar gi yaatu na, fu nekk taalibe bi jóge dafa ñëw Touba, waaye MMD Média sañul ñëw ba Touba ak ni màggal gi toll di jéggi jëmm ji toog di jébbi koo xam ni actuellement ni album bi mu génnee mi ngi toj Sénégal, mi ngi toj àdduna. Mën naa ni sax foo dem ci àdduna bi moom la ñuy màggale. Mu nekk 11 titres yoo xam ni moom la ñuy waxtaanee, duñ ko génn, dañuy waxtaan ci album bi, xuus ci bu baax a baax. Muy album boo xam ne Mouhamed Niang moo ko génnee. Moom lu mës a génn it la, macha Allah, lu mës a génn rek tubarkal it la. Muy àdduna bi sori na la, mu doon loo xam ni daañu ci waxtaan bu baax a baax. Ma bàyyi ko mu nuyoo. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mbaye Karim, sama xarit.
Ak yow sama doom ndey.
Waaw, sama doom ndey, sama ñu yàgg nag.
Dañoo yàgg, waaw.
Yàgg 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 liggéey, nga yàgg ma taxaw. Kon bu Yàlla defee nga dem ba ñu daje ci lu mel nii. Yàgg nañ cee daje, ñu dajewaat ci. Mbégte la, bànneex lii mooy wane ne yëf yaa ngi dox. Maa ngi lay siyaare bu baax te di la béggee ci màggal gi. Tey am mbégte bu baax di santaat Serigne Saliou Mbacke, di sant Serigne Touba mi nga xam ne bis bi bisama.
Àdduna bi sori na la, album la boo xam ni naam sax loo mës a génn it la, waaye bii moom da cee raw. Lu xew, Mohamed? Lan moo xew? Non, wax lu xew, lu xew.
Waaw, xam nga.
Maa ngi yëngu man kat, foo tourné àdduna bi sori na la, sori na la, sori na la. Ma en tout cas doy na waar. Wala Gallo moo ne ci ginnaaw di kii affaire yi.
Waaw, xam nga ndeysaan, li may wax rek, ñun moom Serigne Saliou daf ñoo mës a teg loxo, daf ñoo yàgg a teg loxo. Ñaanam ci ñun moo waral lu ñu génnee mu saf àddina, mooy barke. Àddina lépp lu waay di def rek na ci sàkku barke, na ci sàkku ñaan. Ñaan dafa am solo, ndax àddina dafa bëri ay mbir. Waaw, te ndaw bu tàmbalee li ne ci kanamam day bari. Kon boo amul ñaan rek mën nga am gàllankoor. Waaye ñun ndokk nag ba ñu teelee dajeeg Serigne Saliou Mbacké. Waaw, mu féete ñu kanam, féete ñu ginnaaw, féete ñu tey, féete ñu ëllëg. Loolu moo waral tey ndimbalam la ñu am. Moo tax ndax gis ngeen ni woy yombul. Nit day def benn album mu cartonné, mu defaat beneen album mu cartonné, troisième album dootoo ko déggati. Yaa ngi dégg? Mais nag toujours Yàlla defal la tawféex ba loo génne mu nekk it, nekk ci xolu sénégalais yi, nekk ci xolu àddina.
Est-ce que xam lu la may loolu? Xam nga loolu la ko may? Gis nga Gallo, àdduna mën nga génne lu neex, mën nga génne lu neex mu am ñaari fan dem, waaye yar ak teggin, yar gi teggin gi wax naa la ko léegi, ak bëgg nit gi ak doon taalibe gi Mouhamed Niang lamboo. Gallo, loolu xale bu ndaw bi sax bu ko amoon lu mu génne mu neex, xale bu ndaw bi sax bu ko amoon lu mu génne mu neex. Kon Mouhamed, loolu moom da la koy seeral te xam nañu la. Album bi nekk 11 titres, lu waral 11 titres?
Waaw, moom de bu ñu mënoon def sax 20 titres dañ koy def, ndax li na ci bopp bi macha Allah, li ñu denc réservé ko tamit macha Allah. Léeg-léeg su may waxtaan ak gars yi ba ne dama bëgg a génne leen, ñooy ñi ñu naan ma tee ngaa wàññi lii dafa xaw a bari. Dama naan leen yëf yi dafa bari ci sama bopp ba damay bëgg muy génn, ndax li borom xam-xam yi di wax rek, xam-xam ku ko yor ba dem ak moom te jariñoo ko, sa xam-xam daa naax saay. Waaw, moo tax dañuy bëgg toujours rek li sëriñ bi def ci ñun, ndem xam nañ ne du jeex, ndax ki koy def du jeexal, waaye dañuy bëgg lim fi def ñuy génn, muy génn, nit ñi di ko jariñoo, ndax maanaam denc la, ab denc la. Lu àddina gën a dem dafiy sax, ndax Serigne Saliou du fi mës a jóg. Gis ngeen tey ba tey Serigne Moussa Ka, ñun ñi ñëpp kenn fekkewul jamonoom, waaye ba tey kuy waxtaan baa kuy wax ci ñooñu ngay jël exemple ci seeni wax. Loolu la yeneen génération yi nga xam ne mooy ñëw, bu ñu ñëwee foofu la ñuy topp di fàttaliku, di jël wax yi. Fi mu ne nii lii dëgg dëgg njariñ li mënaguñ koo xam, li fekk doxuñu ba ay jamono ci la ñuy xam dëgg dëgg lan la Serigne Saliou def ci àddina.
Modou, ba tey rek ñu ngi MMD Média, ñu ngi fii kër Mouhamed Niang, fii ci jannatu, fekk fii ñu baax, fekk fii suma xarit Gallo, ma lay nuyu baax a baax. Moom danoo yàgg, muy ku baax moom tamit, moom it di koo xam ne mën li muy def, macha Allah. Gallo, mention spéciale, am na solo lool. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy li nga waxoon léegi, xam-xam bi daa bari. Kon dumoo li ñu doon wax léegi ci yoon bi sànq, ñu ngi ciy waxtaan, mooy ne Mouhamed Niang, parole yi moo gën a am solo sax que musique bi. Nañ ci que junjung yi nañ ci bàyyi xel, ndax man du ma déglu man bàkk yi, du ma ko déglu man. Dem li may déglu mooy parole yi, ñaax gi ngay ñaax askan wi, Ak mbind mi ngay génne, Mouhamed, ku ne sa ginnaaw?
Waaw, kenn nekkul sunu ginnaaw ku dul Serigne Saliou. Démb rek nit dogaale na ma, fekk ma ba sama biir oto, ñëw laaj ma ndax dama lenn rek laa lay laaj: dañ lay bindal wala yaay bindal sa bopp? Ma ne ko maay bindal sama bopp, mu dem. Loolu rek ko taxoon na.
Non, am na noonu dama ci amee question yu bari.
Waaw, loolu nag du mën na doon miracle ci nit ñi, waaye doonul miracle ci ku xam Serigne Saliou Mbacké mii nga xam ne mooy Serigne Touba mi daan jël mbiram di ko def ci mag ñëwoon. Waaw, li Serigne Saliou def ci biir daaraam yii ak ci biir Touba gi ak ci àddina, loolu Mohamed Niang moo ci gën a tuuti. Waaw, loolu daal, loolu lañ mën a wax ni tey buñ doon nax daa Mohamed Niang daa am na ci ginnaawam, Serigne Saliou la ñuy jël. Mooy inspiration bi, mooy arrangé, mooy def lépp.
Acca, mi ngi noonu, Serigne Saliou mooy arrangé, mooy def lépp. Ndokk moom tiflee sa gimiñ tawarkàlla, mu doon loo xam ni loru Serigne Saliou moo tabbi ci gimiñam ba tax na lu mu wax àdduna bi yëpp saf ñëpp. Tawarkàlla, nga ñëw ci ba tey ci album bi, Sori na la, loo ca wax?
Waaw, àdduna bi sori na.
Dama koy faram fàcce benn par benn.
Waaw.
Gàll dana ma rey, xam naa.
Waaw, àdduna bi sori na la. Xam nga nit ñi, jaam ñi, bi leen sunu borom bindee, wàcce leen ci àddina, lenn la leen wax mooy bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Loolu nag day mat saa su ne ñu di ko fàttaliku. Waaye ndem doomu aadama amul kattanu fàttaliku, sunu borom di ñu envoyé ay yenent, di ñu yónnee ay borom jamono ngir ñu ñuy fàttali li ñu indi ci àddina te banu fi. Te ku xam Serigne Saliou Mbacké, saa bu génnee di wax lenn rek, fàttali jaam ñi, delloo leen seen borom. Loolu it moo waral ci waxam ju mujj ji nga xam ne moom la wax ci jullit it gi mujj, wax ci bay wax naan doomu aadama bi noonu, wax ju siwam jooju, ñaari biir la ko sunu borom takkaleel, ba naan àdduna ji tamit ma ngay dem, dëddu na, te loo ko dàq doo ko jot.
Doo ko jot.
Yaa ngi dégg, ci foofu la ñu inspiré woo ci sa waxi sëriñ. Ñun sunu way yëpp ci waxi Sëriñ Saliou Daal di koy tuddee àdduna bi sori na la.
Walaay dëgg la. Acca, àdduna bi sori na la. Ba tey mi ngi noonu ci biir album bi tamit am na fa yaaram. Fa yaaram tamit doon boo xam ne man en tout cas ma àdduna bi sori na la moom mooy sama morceau. Man mooy sama morceau, ndax it ya cay ay ñeexital ci biir bari na. Nga ñëw ni fa yaaram, fa yaaram, loo ca wax?
Waaw, fa yaaram mooy fa sunu borom. Fa yaaram mooy sunu borom. Boo gisee sunu baay yi ci yoonu murit nga xam ne ñoom lañ daan roy ci wàllu mbind, boo toppee ku mel ni Serigne Moussa Ka, Serigne Bay Jaxate, yaa ngi dégg, Sëñ Mor Kay rek, Cheikh Massamba Diarra Mbaye, nga xam ni boo ci bëri booy topp seen texte, léeg-léeg dañuy am ay baxaru yoo xam ni fa la ñuy waxee. Maanaam ñun dañ leen di jéem a roy ci loolu. Loolu moo waral léeg-léeg ñuy jël texte yi di ko féetale fenn, mooy maanaam saa bu ñuy daaneel rek bëgg lépp mesure yeeg lépp di tolloo. Waaw, loolu moo tax ñu ne ñi la bëgg te gëm tey la raw, ñi la safoo duñu daw, ñun yaay sunu tiitar sang yaaram. Serigne Saliou la ñu xam, làquwul ci xolub ku ko am. Mooy leer googee des fu ne fa yaaram.
Te moom Mouhamed Niang moom mooy arrangé boppam, li gën a garaaw, c'est important ñu bàyyi ko xel, mooy arrangé boppam. Loolu moom gars yi moom dañuy ñëw joxe rek son yi kii, mais moom mooy arrangé. Ça c'est important, day war ni rek liggéey bi nekkul rek ñëw woy, mais jàng mi, jàng mbir mi tamit am na ci solo.
Ñu wax ci nag. Ndax boo xoolee morceau bi, moo gën a nekk, moo gën a gudd ci album bi.
Fa yaram, waaw.
Mi ngi def presque huit
8 minutes, 8 minutes, waaw.
Li ko waral nag mooy ku xam studio xam ni mu demee, xam ne morceau du durer 5 minutes.
5 minutes, waaw.
Mais man sama jëmi bopp, su ma nee dama arrangeur bi dañuy wàññi morceau bi, arrangeur bi ci boppam moo naam duñ ko wàññi. Parce que morceau bi parole bu romb mën na àdduna ak àllaaxira, mën naa jëriñ àdduna ak àllaaxira. Bu ñu demee ba woykat bi buy woy, arrangeur bi ci jëmmi boppam di sawar ci ay parole am, loolu munuñu lu dul yokk góorgóorlu. Yaa ngi essayé am de, ndax way bu njëkk nit da ko daan def, ñu naan na ko wàññi parce que dafa gudd. Rawatina kii arrangé, nga xam ne minutes yi lu mu gën a bëri da koy gën a sonal. Mais ndem kooku mooy dem ba minutes yi moom boo nee wàññi mu ne la doon kenn ko wàññi. Loolu sant Yàlla la.
En tout cas Gallo, boo xoolee am na ci ñoo xam ni dañuy dem studio, borom studio bi day gaaw, day yàkkam sax ñu génn studio bi. Waaw, ndax lay def tubaarkàlla neexut te amul benn solo tubaarkàlla. Ñu ñëw ci li nga xam mooy mbég mi. Mbég met doon day indi rek kaddu yi sëñ Muntaxa ga moom ne mbég mi am na solo ci jàmm. Nga ñëw ni mbég mi tubaarkàlla.
Waaw, moo tax Na mbég mi yëngu daal mooy tey mooy solo waaye mën a nekk ci àddina, na mbég mi yëngu foo mën a ne, ndax nit mën nga bég te doo ko wane. Yaa ngi dégg? Waaye nag ngir teraanga ji la sunu borom defal ak wërsëg wi la Yàlla defal ak jàmm ji la Yàlla defal, balaa suñu borom gën cee bég mooy yow day fekk yow mbég moomu yëngu ba noppi, Yàlla soo ko bég. Ndax Yàlla daa bëgg ku koy sant. Teraanga yim lay defal nga wane ne ko ne lii nga ma defal kat mi ngi nii. Loolu nag li ñu koy wane nag mooy biral ko ba ñëpp gis ko. Loolu moo waral ñu ne na mbég mi yëngu.
Mbég mi yëngu.
Waaw.
Acca, na mbég mi yëngu moo ngoog. Ba tey MMD Média yéen a ngi ci. Xam naa du ma du nu faram fàcc yëpp sax. Am na li nga xam ne moom mooy yaa jara way. Yaa jara way aussi doon album, doon morceau boo xam ne it la. En tout cas mën na ni morceau yi bu ci ñëw rek dàq dàq beneen ba. Te loolu mooy album. Album da ngay xool benn bu ñëw rek dàq ba ca des. Ah, yaa jara way.
Yaa jara way moom, yaa jara way mën naa ni yàgg na. Yaa jara way ba ma koy bind boobu génneeguma album. Yaa jara way, mais ay quelques mots bayit rek laa ci bindoon. Dama ko doon woy nii, c'est parce que neexoon na mbooloo mi. Woy wi nekk woy wu neex a dégg. Ñu woy ci Serigne Saliou nag, woy ko ci ngéwél moo taxoon. Waaye nag texte bi gudduwul woon, ndax man noonu laa dem bu njëkk, noonu laa daan def. Dama daan bind woy, mais woy yi du daawul yegg. Dama daan léegi sax laa commencé bind woy mu yegg, mais man dama daan bind woy du yegg. Noonu laa ko doon tegee. Léegi nag bi ma demee ba bay dox, ma gis ni woy yi saa su ne boo ko woyee démba, boo ko dégluwaatee day mel ni tey woy wi tey moo ko tax a jóg. Loolu moo waral ma indiwaat woy yëpp, yee salaat ko, yokkaat ci leneen. Yaa jara woy mi.
Acca, du moo plus ki yor caméra bi moom daanaka da lay bëggee, ndax moom taalibe la, taalibe Serigne Saliou la, bëgg ko lool, macha Allah. Acca, nga ñëw ni Mbàkke sa jëf ji.
Waaw, Mbàkke sa jëf ji doon woy woo xam ne moom it maa ngi ko génne woon depuis 2011. 2011 laa ko génne woon, waaye moom it nekkul woon ci album. Mu nekkoon woy, waaw, mu nekkoon woy woo xam ne woy wu neexoon sunu sang ba la, Serigne Béthio, jaamu Serigne Saliou, ñu koy ñaan mu yàgg te wér. Ku xamoon ay woy moom ña nga xam ne woy wi woy musuma koo woy te jugut. Moo tax moom la ñuy indiwaat rendre ko ci hommage, ndax booy xool woy wi dañ ko def tëggiinu mag, tudduñu turam, waaye lépp moom lañ ñu moom lañ joyal. Waaye ñu dem ba ci fin bi it dugal ci njabootu Serigne Saliou bi, xam ni Serigne Saliou jëf ji mu wane ci cheikh bi, wane ko ci mbooloo mi, noonu la ko wanee ci njabootu boppam gi. Loolu moo waral ñu tëggee, ñu jeexalee ko ci njabootu boppam gi.
Ñu gis nag koo xam ni bi nga jokkoo ci moom ba léegi, album boo génn rek way nga ko, muy Serigne Cheikh.
Waaw, ndax day Serigne Saliou ba noppi, sunu borom dogal ñu dem jokk ci moom. Boo dee ab woykat ñu xamee la ci kër, yell na saa bu ñu la déggee dégg ca waa kër ga. Waaw, rawatina nag moom muy mu toog fi toogaayu baayam, toog fi toogaay bu tedd, sagal lislaam, sagal àddina. Waaw, booy woy nag nit nag boo demee bay woy da ngay woy lu fi ne. Woy, waaw, woy lu ne fàng. Te sëñ Cheikh nag da ne fàng.
Aji mi ngi noonu ba tey, ñu ngi koy jaajëf lu baax a baax aussi, di nuyu nag képp koo xam ne yéen a ngi toog di ñu teewlu ci MMD Média. Mi ngi noonu, Mouhamed Niang la ñu fekk si tey fi jannatu. Ah, donc moom suñu xarit la, mën naa ni sax duñu ko tàggu, danoo ñëw rek ne ko acca. Loolu day wan ni suñu diggee ak moom tubaarkàlla. Ki nga xam ne moo koy ménager aussi nekk suñu xarit Gallo. Gallo, merci beaucoup, liggéey bi rafet na, am na innovation, daan si ñëw ci innovation yi. Ah, dañ ñëw ci li nga xam ne mooy innovation yi am ci album bi yëpp. Waaye aussi nga ñëw waaye sama sang ba Serigne Fallou Mbacké, borom ndéeg Sam, borom xayra ak bogo, daal ca toftal suma xarit Prince Baye Karim.
Macha Allah, waaw, lii ngay def nii Mbaye dafa am solo, te lii mooy liggéey bi. Maanaam album bu ko nit defaree, liggéey ci, sonn ci, daj ci lim ci daj, yel na boo koy présenté yow journaliste bi nga faram fàcce ko. Lii moom ñëpp war nañ la cee roy, parce que lii mooy liggéey bi.
Man nii laay def man.
Waaw, mais nii moo baax. Waaw, sëñ Fallou bi, waaw, ñu ñëw ci sëñ Fallou bi. Sëñ Fallou man dama ko bëgg. Maanaam tey ci suba rek ay waxtaanam laa doon déglu. Maanaam dama ko sopp ci xamam suñu borom, sopp ko ci yegg gi mu yeggoon ci Yàlla, yegg gi mu yegg ci Yàlla, sopp ko ci yërmande ji mu amoon ci murit yi. Ba noppi nag am leneen lu ci dolliku nag, li tax nag Mooy cofeelam ci Serigne Saliou ak jëflante gi nga xam ne jëflante na ko Serigne Saliou Mbacke ba àdduna sépp teg ci seen bët. Loolu it ndax moom moo tuddee woon Serigne Saliou koof mi. Serigne Saliou woo ko seet si woon ba dem, mu ne ngeen ndax xam ngeen kee di dem? Ñu ne ko mooy diw Mbacke. Serigne Sëñ Fallou ne leen ndax xam ngeen luy koof? Ñu ne ko déedéet Mbacke, xamuñu luy koof. Mu ne leen koof mooy ki daan ñëpp te kenn mënatu koo daan. Mooy Serigne Saliou, ma nga ne dem. Waaw.
Da koo dégg.
Waaw, da koo dégg ba noppi xam ko nag.
Xam ko, waaw.
Waaw, loolu moo waral it ñu wax ci moom kem li ñu xam ci moom, ndax day borom xam-xam yi sax dañ naan fadel gi rek, fadel gi rek, maanaam li Yàlla wàcc ci moom, li nit ñi mën a làmb te daj ko mooy fadel gi kese. Te loolu boo seetloo maa ngi koy junj ci biir woy wi, ndax bi ma naan ko Sëñ Fallou kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib, xaritub Yàlla galas baatin la, Yàlla sañ ci mbiram tibbal ci nitam ca ku ko soob cay galas. Ajjuma la feeñ ci weer rajab ca maawa sa sin Daaru Salaam ñiy nenu. Yaa ngi dégg kéemaan yi yéem nañu kéemaan gi le Bamba am lu ne Serigne Fallou lu ne. Ma woy la mosoo beeg Mbàkke la ki weer a jant la ne fu ko neex leeray mbiram. Yaa ngi dégg daa ne ko moo wootee laa biiram geefit defar murit yaa ñagal ca booba ngay ñoŋal fajal nga coono yi ñuy fekke woon ba ñuy fekkewul sa xar baax dal nanu na am ji Tuubaa de am na ci bari ngay amal ci saayir baatini.
Wallahi, wallahi, boo ko toppee tawarkàlla.
Waaw, nga xam
loo xam ni leeral da ci am. Xam nga gis nga Mouhamed Niang, man nee naa ko gaay yi dañ laa xamut. Ah, man de wax dëgg Yàlla say way dama ko yàgg a bëgg, ndax tamit mën nga li nga def am solo galo nit ki balaa ngaa séqi daal di ko def na nga ko mën ba noppi. Mouhamed Niang, macha Allah, li mu def da ko mën tawarkàlla. Di nga xam ne way nga sëñ Fallu nag, sëñ Fallu nga way, di nga xam ne sëñ Fallu bi mu bindee téere daal di ko yóbbul sëñ Abdou Lahad, dani ko di nga Karim yaa def nii, Karim dina la teral, waaye yaa def nii galas dina la teral tubaarkàlla.
Waaw, yëg nañu ko bu baax.
Acca, ba tey nag ñi ngi ci seen émission bi nga xam ni ñu seet si Mouhamed Niang tubaarkàlla mu Sëriñ Saliou. Ba tey nga ñëw nag bàkk Yàlla Allahu.
Waaw, bàkk ko moom suñu borom, ndax lépp a ngi dajawaat ci moom. Laa ilaha illallah ci tasawuf li muy firi mooy dara amul lu dul Yàlla. Yaa ngi dégg, Yàllaay lépp, waaye ginnaaw ba mu doonee lépp nag dafa am fu mu bëgg ñu xoolee ko fa. Fi mu bëgg ñu xoolee ko fa mooy xalifaam ki mu wàcc ci kaw suuf, jox ko léppam, jël kattanam gi ak man-manam gi ak iraadaam yi ak nameelam yi jox ko ci moom. Loolu moo tax ma ne Allaahu kenn du Serigne Saliou, dëgg dëgg Seex Saliou Mbàkke du maas. Mooy maa ngi sàbbaal sunu borom, waaye ginnaaw ba ma ko sàbbalee nag maa ngi wax kutaayam gi nga xam ne moo ko nekkal ci kaw suuf. Yaa ngi dégg, waaw, ci waaw kutaayam ci noonu laa ko toppee di ko bàkk, di ko bàkk, di junju, di wax ba ñëw ci diggam ak Serigne Modou Moustapha. Nga xam ne boo demee ba ci biir wooyu maa ngi ci woy Serigne Modou Moustapha mi nga xam ne moo ñëkk a nekk xalifa Serigne Touba ci yoonu murit. Jëf fi nag jëf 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 ci yoonu murit bi jëf yu rëy. Loolu ndax moom moo njëkk a feeñal Serigne Saliou doon gi mu doon Sëñ Touba, Sëñ Modou Moustapha.
Waaw, nee ma ñoo bokk baay.
Waaw, sëñ Modou Moustapha moo njëkk a feeñal Serigne Saliou doon gi mu doon Sëñ Touba.
Ay dëgg la.
Barke Serigne Touba.
Dëgg la.
Serigne Modou Moustapha moo njëkk a feeñal Serigne Saliou doon gi mu doon Sëñ Touba. Keroog bi mu naan ko nee ma ñoo bokk baay ba jox la sama kër gi ci Mbuur, sab doom baay rek nga wax ko nga am na loolu, waaye loolu am na leneen lu ci ne.
Am lu xew.
Am na lu xew.
Waaw, am na lu xew.
Am na lu xew, ndax sëñ Modou mooy li may wax naan musul jaawale baayam boobaak mbindeef yi. Loolu lay wax ci biir way wi. Li tax mu wax Serigne Saliou loolu, Musul jaawale baayam boobaak mbindeef yi.
boole. Waaw kay, na leer kay.
Yaa ngi dégg, ndax ki ñu naa taawa ko jox addiyey waa ji noonu la mais.
Xam nga man nag li ma ko toppee Gallo, xam naa ni fi la ñuy fanaan tey de. Du ma la may du tey moom, da nga may bàyyi rek ñu waxtaan, ah, ndax tamit Mouhamed moom dana war a feeñal ay mbindam, c'est important. Voilà, nga ñëw ni Mame Diarra, nga ñëw tamit bàkk soxna Jaareetu laa.
Waaw, dellu ci cosaan li.
Waaw.
Moom mooy cosaanu lépp. Waaw, loo gis ci at, loo gis rek sunu borom utal na ko cosaan. Waaw, boo xoolee sunu cosaan ci cosaanu lépp mooy jalaal ak jamaal gi nga xam ne Diggante boobu la leeru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam sosoo. Nga xam ni lépp dafa bawoo ci cosaan loolu. Cosaan loolu moo fi ne. Cosaanu Serigne Touba mooy soxna Jaara su Buso. Maam Jaaratullaahi. Waaw, soxna su tedd su kawe soosu. Soxna soosu nga xam ni Yàlla rek la. Waaw, booy way nag, booy way nag, booy way soxna Jaara nag, way nga.
Plafonné nga.
Waaw.
Li gars yi naan plafonné.
Plafonné Waaw, ndax moom moo waral lépp nag.
yaa nga ca kaw. Wallaay, wallaay, dëgg.
Loolu moo waral ñu ñëw ñu aussi wax ci kem li ñu ci xam.
Ndeysaan. Waaw. Ba tey Gallo, ñaari morceau ma dese, baal ma rek. Waaw kay, faaw ma lay woy.
Waaw, faaw ma lay way nag.
Faaw ma lay sant.
Faaw ma lay sant. Faaw ma lay sant nag, morceau bu ma neex la. Waaw, morceau ndax dama ci sant sëriñ bi ci ndimbal lii mu ma defal. Mu yomb lool ci man te jafe. Jafe ci ñu bari. Ndax wax ñaari phrase rek yombul ci nit. Ndax man xam naa ci dara, ndax ñu bari dañ koy sàkku ci man.
Bind leen te am na ñoo xam bind leen te.
Waaw, dañ koy sàkku ci man. Mu jafe leen. Kon bu ma gisee mu yomb ci man, mënu ma lu dul sant Serigne Saliou Mbacké. Ma xam ni kon lii du sama kàttan.
Ndimbal la.
Waaw, moo tax ma ne ko faw ma lay sant. Yaa defoon ca ñee doon jiin, ñii xalam yoneen di riim. Kap Asan Buseyri ñii Cheikh Moussa Ka raw nay riim. Xam-xamub Yàlla di leer, Babacar Jaxate wér. Yaa ngi dégg? Cheikh Massamba Diarra Mbaye, Cheikh Mor Kayre ñii say mbir. Géej gi ñëpp naanee way, yaa ma nuur ca biir may feey. Daj naa feggu yaag ber ya, mbaalu mool dajul xor ya.
Aywa. Mbaalu mbool.
Mbaalu mboŋol dajul xor ya. Waaw.
Xor ci biir géej.
Waaw, mooy maanaam fa ma Serigne Saliou yóbbu, ba ma fay inspiré ak di fa daj, ñëpp yeggewuñ, yegguñu fa. Moo tax ma ne mbaalu mool dajul xor ya. Ndax nit dana dem ci biir mool, dana dem ci biir géej, lu ne mu jàpp ko. Waaye am na ay xeetu xor yoo xam ni Mbaal yeggu fa.
ko gis sax. Eggu fa, déedéet. Xam nga garab gu nar a doon penc, law bi di ko gis ba koy gor. Loolu la. Ok, Mouhamed Niang, am na solo. Ñu jeexale ko nag ak li nga xam ni way yéeme na, doy na waar. Nga teg ko ci way woo xam ni leeral nga ci lu bare ba ñoo xam ni xamuñu woon li nga xam ni moom mooy Touba ca kanam. Yow tax nga ñu xam ko.
Waaw.
Ça c'est important, il faut ñu bàyyi ci xel.
Dëgg la.
Ñu am na ñu bari ñoo xam danaan xëy na xëy ni rek Touba ca kanam joxe 200 toog.
Dëgg la.
Waaye Mouhamed Niang leeral na lan mooy Touba. Man de wax dëgg Yàlla am na ponk yoo xam ni yaa tax ma xam ko Touba ca kanam.
Dëgg la. Xam nga Touba ca kanam, baati wolof la. Baati wolof la, ndax Touba moom ca kanam la jëm. Mooy tànki ba tey day dugg ci tànki kanamu Serigne Touba yi rek. Waaye bu ñu jàpp rek ni association la bu fi feeñ wala mouvement wala da, déedéet. Ci mbiru Serigne Touba yi mu feeñal.
Ab samp Serigne Touba.
Waaw, ci mbiru Serigne Touba yi mu feeñal ci mbirum boppam, ndax Serigne bi day def loolu. Day dox ba mu yàgg moom lu mu feeñal ci boppam. Touba ca kanam gii da cee bokk. Waaye man bi ma ñëwee woyuma maanaam woy comme Touba ca kanam, déedéet, damaa woy cosaanu dëkk bi.
Cosaan dëkk bi, waaw, surtout.
Cosaan gi li tax fi borom jaar ba daj dëkk ba am dëkk bi, ba loolu di dox ba Touba ca kanam mën cee feeñ ak leneen ak leneen, di ay maawoog gars yi lu ne di ci feeñ. Foofu laa tàmbalee. Moo tax ma ne ko ma way dëkk bi, màggal barab bi. Borom noppi na ci. Yaa ngi dégg? Touba, gars yi ne Touba ca kanam. Ma ne yeewaay garab gi meññeef mu féex mi. Texel koronu fi, ndax Touba sëriñ bi mi ngi ko dippee garab gi nekk ci biir àjjana. Moo tax ma ne meññeef mu féex mi texel koronu fii.
Koronu fi.
Te mooy këru, waaw, mooy garabu texe.
Dégg naa la, waaw.
Yaa ngi dégg? Daan ne nag Touba yi gën gi dëkk. Gars yi sax léeg nga dégg woykat yi naan gën gi dëkk, waaye gën gi dëkk moom Touba la.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Benn rek la.
Benn la, mooy Touba.
Wallaay dëgg la.
Ñu ne ma lu tax Touba yi gën gi dëkk? Ñu ne ma lu tax muy gën gi dëkk? Ma ne ngir leer ga fa tëdd te yiir àdduna bépp. Gars yi ne Touba ca kanam.
En tout cas Gallo yéeme na. Donc mi ngi noonu. En tout cas lii la génne muy 11 titres yoo xam ni disponible na actuellement ni. Képp koo xam ne soxla nga ko, ah, mën nga woote ci numéro bii di 78 474 08 08. Boo ci wootee rek, incha Allah, amaan di nga jot Gallo wala keneen koo xam ni dina teg ci code. Waaye Mouhamed, dafa am loo xam ne dafa xew, loo xam ni jàngkat duñ ko def. Loolu man dama daa gis ñi musique di ko def, muy vente en ligne. Ku ñemee am fit jël sa album di ko jaay vente en ligne, amagul moom. Ci yow la njëkkee. Ñang.
Waaw.
Ñang, ci yow la njëkkee.
Waaw, dëgg la. Ñun nag daa bari lu ñu def, lu bari loo xam ne ci ñun la njëkkee.
Waaw.
Loolu nag li ko def mooy Serigne Saliou moo def lépp lu mu def ci moom la njëkkee. Kon lu takk ci moom looy def daa war a njëkk ci yow. Waaw, loolu moo waral nag ñun, waaw, Ñun nii rek lañ mën a defee, te it lii la ñu gis. Mais nañu xaar leneen ak leneen ak leneen.
Acca, daanaka liñ coono ci waxtu mat na. Album bi la doon présenté, amul leneen, déedéet, album bi rek la doon présenté. Noo màggale ñu tëj?
Màggal gu neex, sant Serigne Touba. Man maa gëm li Serigne Touba wax ni màggal gii, képp ku ko ku ànd ak sa morom, kii fonk ko, kii fonk ko, yow mi ko fonk di nga ko rawee, te lu muy teg bëtam lay doon.
kii du ko màggal,
Loolu man maa ko gëm.
Wallaahi dëgg la.
Maanaam xam nga Serigne Touba, mais Serigne Touba moo xam Yàlla.
Wallaahi dëgg la.
Serigne Touba moo xam suñu borom. Maanaam li tax xeetu jaamu Yàlla yëpp ak cant féete ci kaw Yàlla, ak cant ko gënal lépp ci xeetu jaamu Yàlla yi. Serigne Touba cant googu la jël woote ko ci bisam bii.
Wallaahi dëgg la.
Nga xam ni leneen daa xew mbay, maanaam ginnaaw ba ak cant bi ko Yàlla diglee dële ci lam ci dële baa, xam nga ni bokkut ak dara ak li Serigne Touba dële ci màggal gi bokkul. Cant gi nga xam ne moom la si sunu borom digle ne ku ko def waaye mën a ne boo ko defee moom mu dolli la, bokkut. Dafa am yeneen ndolleen goo xam ne mi ngi ci biir màggal gi, ndax màggal gi geneen ndigal la goo xam ne Serigne Touba da koo joxe, bokkut ak cant gi sunu borom wax, te lépp duggaat ci biir cant gi.
Dégg naa la.
Nga xam ne boo ko defee da ngay am ndolleenu cant ba noppi am ndolleenu màggal.
Tubarkàlla.
Serigne Touba ngoog.
Émission mel ni mosuñu koo def maag yow. Bu ne def nan ko.
Non, musta am.
Waaw, tubaarkàlla, xam naa ne émission bu ne def nga ko, waaye bii moom tubaarkàlla am na solo. En tout cas kontaan nañu, Mouhamed.
Bég bég rek ndax Amin amin, ñu bokk ñu bokk li ñuy def mu gën a yokk, gën a sax ci kanam.
Yow suma xarit nga, Yàlla nga yokk. Ndax yéen Wala amin. Amin.
Ndax yow da nga baax, yàgg maa taxaw ci lii. Kon bu ñu demee ba dajewaat ci lii, sant Sant kanam la jëm nag, kanam la jëm.
Walaay sant la.
Ku nekk ci lu baax di ko def, kanam rafet ci njort te xam ne kanam la jëm. Sëriñ Tuubaa nee na mbaax mbaax moroomam rek lay wër, bu dajee rek wuy si la. Maa ngi sant ndax saa su ne man day ren laa mës a màggal ba desal. Waaw, barki Serigne Saliou Mbacké, ren laa mës a màggal Ren laa mës a màggal ba dese xaalis.
Day yokku. Day yokku.
Loolu musuma dal.
Ndeysaan.
Barki Serigne Touba. Loolu nag mooy wane ne yokk ci Serigne Touba yaa ngi.
Acca, dañuy tàggoo, may jox daje incha Allah feneen foo xam ne war na fa. Abdou Niam, maa ngi lay nuyu bu baax, suma xarit di suma frère, moom di ko baax, macha Allah, mën a woy lool na tubaarkàlla. Xaar leen ko, mi ngi waajal ay mbir yu doy waa. Abdou, xam naa la sees ñaar tali, bu ko defee ñu waxtaan lu baree bari incha Allah. Cant ak ngërëm ñeel na képp xam yéen a ngi toog ñu bàyyi xel. Mohamed Niang, xam ne ni moom dama ko daal ba pare te dama ko woyloo, loolu mënul ne. Waaw, loolu mënul ne, faaw nga yuuxu ma tuuti. MMD Média, Alaaji Mansour Diop, ni ko nuyu baax a baax. Acca.
Njaay doon li maamam.
Ay waay.
Serigne Touba ko seexal, defar ko yaaram. Te barawu Cheikh Ibrahima la wan yoon. Mooy jëmmi Serigne Touba ja, budul woon moom fu nu jëm. Dogalam lii la nu gëm, ba Serigne Saliou la nu jëm. Moo war te mooy mbir moo ma fa yaaram. Wural suni bàkkaar, yaay géeju yërmande, Serigne Saliou baax, tawfeexu jam ñaay.
Acca, jaa ngeen jëf, jàmm ak si xewal, kontaan naa ci yéen baax a baax. Ñu ngi woon jànnatu ci Mouhamed Niang. Merci beaucoup, ñu leen di bëggee baax a baax. Xaar leen ñeneen yoo xam ne Mouhamed mi ngi koy indi, ndax tamit nee naa bu dee liggéey ma nga ca, bu dee yar ak teggin ma nga ca, fonk na ñaari way juróom. Merci beaucoup. Du ma plus la àndaloon ak ki nga xam ne mooy Malick. Di leen gërëm bu baax, leen sant. Rendez-vous yéen yoo xam ne war fa ñëwaat incha Allah. Merci beaucoup.